Salaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyuwaat gën gi nuyoo, di leen wax ne ni ngeen ko bëggee noonu rek lañ koy xel di defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm ci Setsima TV. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne moom moo di diwaanu HLM, fekk fu ko xamante ne bii, macha Allah, kenn dootu ko lam-laamee ci wàllum xam-xam, koo xamante ne àdduna ñëpp ko soxla, koo xamante ne ñun bañ ko soxlaa pour émission bi yàgg na, waaye nag Yàlla am taw ko woon. Mais tey jii nag, macha Allah, tey lañ waxoon ne dinañ def émission bi, moo tax na tey ñu def suñu déplacement ñëw fekk fi nga xamante ne moom mooy ci këram. Mu nekk ku dal, mu nekk koo xamante ne bii kooku fekk mi ngi jaamu Yàlla, mu nekk koo xamante ni foo ko fekk mi ngi yore kurusam, macha Allah. Ñu fas yéene nuyoog moom, fas yéene waxtaan ak moom, daal di dugg ak moom ci li nga xamante ne tey moom moo di débat bi ci wàllum xam-xam. Sang bi, nuyu nañ la bu baax a baax.
Waaw Pape, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di sant ñëpp ñi seetaan ak waa Setsima TV. Waaw, di leen sant bu baax nag, di wax ne waaw, baax na, bisimilah.
Waaw, tey ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi bi nga bàyyi lépp daal ñuy recevoir fii ci nga xamante ne tey àdduna ñoom ñoo la soxla, tey Sénégal dañ laa soxla, tey ñi nga xamante ne nekk nañ extérieur dañ laa soxla. Buñ demee ba ci biir dinaa la wax lan moo tax ñu soxla la. Ñu bàyyi la tey nga daal di nuyoo ak ñoom, ñu daal dugg ak yow ci waxtaan bi ci wàllum xam-xam.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax Pape, ñu ngi lay fay di la sant bu wér a wér a wér.
Tey boo gisee ñu def déplacement ñëw fii seet si la, li ko waral mooy sa xam-xam bi nga xamante ne tubaarkàlla, macha Allah, am nga ko. Tey dañuy ñëwee ci xam-xam, ñu bëggoon xam exactement lan mooy xam-xam boo ñu ko doon définir.
D'accord Pape, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, te li nga ma laaj dinaa ci sawar a tontu. Xam-xam mooy lu sunu borom di xamal doomu aadama, maanaam mun na ci boppam, wala loo xam lu nëbbu lu sunu borom di la xamal pour nga am ay pexe ak noo cay nekkee. Waaw, loolu daal mooy xam-xam, waaw.
Dëgg la. Ba tey sang bi, dañuy ñëw yow ci sa xam-xam, parce que nit ki boo amee xam-xam am na foo ko jëlee, da nga koo jàng, daf la gane si wala da nga koo doon.
Waaw Pape, nag man sama xam-xam lenn li xam naa ne mën naa ni dafa am loo xam dama ko judduwaale, ndax lenn li ci sama tuutànk am na luñ may nettali, te man maa ngi yaroo Ndar laa yaroo. Xëy na nag day am leen loo xamante ni day nekk mbiru baatin ba doo ko mën a leeral ci lu ñëpp di seetaan, waaye lenn li daal xam naa ni yàgg tëju di jaamu Yàlla dina may leen li, waaye leen li tamit faw nga dem gëstu ko ci nit ñi. Waaw, am ay mag ñu baax ñu lay jàppale di la xamal baatin dëgg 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 dëgg. Loolu am na ci solo daal, xam naa ne loolu waaw.
Nga dëgg, loolu am na ci solo. Ba tey ci xam-xam, su ma nee xam-xam dañuy dugg ci li nga xamante ne moom moo di ubbeeku. Lan mooy ubbeeku, sëñ bi, ak nit ki nan lañ koy ubbee?
Waaw Pape, ubbeeku de mooy loo teg sa loxo rek suñu borom defal la ci sutura ak tawféex. Mooy ngay def saa soo xëyee suñu borom di la yombalal, maanaam li ñu mën a waxee mooy saa soo xëyee suñu borom di la yombalal ay xéwal ak ay loo dugg rek suñu borom defal la ci tawféex ak jàmm. Parce que te ubbeeku ni ñu koy defee tamit, man bokk ci sama xalaat damay wax ni ubbeeku ci xam te ne li ma xam ak li ma gëm mooy nit ki balaa nga mën a ubbeeku faw nga am muslaay. Ndax fi ñu toll ni boo xoolee nit ki di nga am tey rab mu di la yàqal, nga am foo bokk rab bi di la yàqal, nit ki di nga dem cat ak làmmiñ dana la yàqal, ak yeen ak yeen dana la yàqal, ay liggéey liggéey yu bon dana yàqal nit. Da ngay gis nit koo xam ne day jàpp nit di ko liggéey, liggéey yooyu dem ba um ko. Léegi nag bu ko umee après léegi nag maanaam pour mu ubbeeku day wala day nekk jafe-jafe daal. Da ngay gis nit koo xam ne sax dina ñëw toog nga sang ko ubbeeku sax mu gën a umu, parce que li waral loolu mooy li ci yaramam daa setul ba pare. Ndab balaa nga ciy def dara day set, balaa nga ciy def dara day set. Waaw, balaa nga ciy def dara day set. Moo tax sax foofu sax xam naa ni tamit bari bàkkaar it dana tax nit umu. Ku bëgg ubbeeku tamit di baral def istixfaar, jégalu suñu borom tamit baax na, ndax dañuy wax ni ndab bu setee loo ci def rek dana neex a xéewaloo. Voilà, loolu la.
Voilà, ba tey ci biir xam-xam bu ñu ko waxee dañuy dugg ci bayre. Damay dégg ñi naan bayre am na, ñi naan bayre amul. Est-ce que bayre am?
Ah waaw Pape nag, Pape, bayre am na de. Waaw, bayre am na de. Bayre am na, ndax di nga gis ñaari nit yoo xam te ne tey dafa am ñooy bokk juddoondoo, wala ñaari nit nga xam ne ki gis nga kii di nekk waykat, kii di way lii, kii di way lii, waaye nga gis ni kee ay texam moo gën a am importance, moo gën a riis tamit. Waaw, nga gis ni am na kenn koo xam te ne baatam rek la topp, te suñu borom da koy dimbale defal ko tawfeex, nga xam te ñëpp dañ naan diw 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 diw. Ah, sëñ Fallou sax daan na wax ni na diw moo dégg ñu naan diw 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 day diw moo tax naa wax ni sëñ Fallou day wax lool. Kon bayra am na pire, Pape.
Est-ce que Amul tamit bayre boo xamante ni mën naa lor doomu aadama?
Waaw, bayre dina ba bayre mën na lor doomu aadama su fekkee dafa nekk comme li ñuy wax naan ay bayre bukki yi. Mooy bayre boo xamante ni yow fi ñu toll nii da nga wut bayre te ànd, ndax bayre dafa war a ànd ak muslaay. Ndax tey jii boo xoolee, dëgg la, wut bayre baax na, waaye bayre dafa am ay inconvénients yu ci nekk. Dafa am ay inconvénients yu bari yu ci nekk yoo xamante ni moom moo ci nekk. Bayre mën na indi cat, bayre sax dana dugal nit kaso, bayre sax dana dugal nit kaso. Donc li ci nekk bari na, am na solo lool, waaye xam ni nga koy defee moom moo ëpp solo tamit. Parce que Pape, àdduna nañu waxtaan. Pape, léegi jamono suñu jamono dafa ñu bari dañuy def mais dañuy tâtonner. Te Pape, tâtonner baaxul, tâtonner baaxul ci dara. Nit ki looy def, maanaam da ngay koy xam ba natt ko, nga doog a def, nga doog a ci def li nga bëgg a def. Waaw, mais tâtonnement baaxul ci dara, Pape.
Am na solo.
Waaw.
Ba tey ci waxtaan bi dañuy dugg ci loo xamante ne bi moom man maa si duggal sama bopp, muy wàllum samp. Damay dégg sëriñ su bëri ñi naan dañuy samp doomu aadama. Est-ce que samp boobu noonu am na?
Pape, billahi lazi la ilaha illa huwa, lu wér, lu wér am na, bu wér a wér a wér a wér a wér. Waaye xam nga Pape, man dafa am nu ma suñu borom dimbalee, dafa am nu ma Yàlla defee ma yaroo noonu, te man dama fonk kilifa. Ndax sëñ Moussa Ka dafa naan am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ndax ku weeruwur yomb bu max. Te soo xoolee dafa am na nooy amee kilifa, day am leen loo xam ne doo ñeme toog di ko wax ci ay télé, du teggin nga di ko wax. Waaye lii ngay laajte nii dafa am bu wér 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 wér. Nit dañ koy samp ba mu samp ba nga xamante ni day mel ni ëkk, maanaam dara du ko yëngal. Waaw, samp ko, aar ko, teg ko loxo. Dafa am bu wér. Bu wér sax.
Waaw, ci biir samp aussi dañuy indi fal, maanaam fal doomu aadama, comme genre élection yaa ngi ñëw, fal doomu aadama mu nekk même maire Dakar wala soit maire HLM, maire genre fal doomu aadama quoi. Damay dégg ñu naan que sëriñ ñu si bëri naan dañ koy def.
Pape, soo bëggee ñu daaneel tëgg gi, ñu daaneel wax ji, mooy alxuraan amul lu mu munut. Day yegg ci nga xam ko wala nga bañ ko xam. Mais alxuraan ay yëkkati, fal, daaneel, wàcce, ubbi, aar nit, amul lu mu munut. Am na ci loo xam te ne tey jii dañ koy def ak maanaam boo ko doon def tey, nga defal ko nit ki, defal ko sarax, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla kenn du ko tee falu. Alxuraan mooy waxi Yàlla. Dañ ne alxuraan moo gën sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan waxi Yàlla la, du fo, du caxaan. Boo ko seetlee, tekk ni nga ko war a def, xam ko, mi xam maîtriser ci, suñu borom dimbal la ci, loo ci bëgg def nit mën nga ko def. Yow suuratu Yaasin rek, yow lii ngay laaj nii, benn saar rek dama koy tànn, suuratu Yaasin kese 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 kese, loo ci bëgg def mën nga koo def. Boo ci bëggee fal mën ngaa fal, boo ci bëggee wàcce mën ngaa wàcce, boo ci bëggee ubbi mën ngaa ubbi, boo ci bëggee aar mën ngaa aar. Léegi nag waxatuma suuratu Yaasin, waaye benn aaya ci suuratu Yaasin kese rek, loo ci bëgg def mën nga ko cee def, Pape.
Sang bi, dañuy def transition dugg ci li nga xam moom moo di faj, wàllum faj. Tey su ma nee faj, damay indi li nga xamante ne moo gën a am solo tey te sonal góor ñi ci actuellement nii, muy wàllum ngóora. Ndax ngóora da nga koy faj?
Waaw Pape, ngóora dañ koy faj. Mais Pape, mag ñi dañ daan faral di wax ne garab kenn du ko witt te ñoragul. Te léegi boo xoolee la plupart des jeunes, ci xale yi, ay xale yu ndaw ngay gis léegi dañuy tële. Ndax lenn waral na ko, dañuy def ay masturbation, teel a jigéentu, teel a fo. Te Pape, garab goo xamante ne ñoragul nga di ko witt, bu yàggee dafay xaay, te bu yàggee maanaam dafay indi ay complications ci yow. Sidit yu dëgëragul, maanaam nga di ko utiliser ci yenn façon jëfandikoo yi, dafay dem ba indi la ay gàllankoor. Te nag Pape, dafa bokk ci faratay sëy nga mën dara ci néeg. Loolu ci faratay sëy la bokk. Donc xam loolu loolu du bànneex dong, mais jaamu Yàlla la. Loolu dañ koy faj bu wér a wér a wér a wér, am ci ay garab yu baax yu wér a wér a wér, waaw.
Ndax ki ko judduwaale tamit mën ngeen ko faj? Parce que am ñoo xamante ne dañ ko judduwaale, am ñoo xamante ne dafa leen a dab.
Waaw, kii ko judduwaale nag, wax dëgg fa Yàlla, mun ma ko faj, ndax munu ma musuma faj koo xam ne dafa ñëw ni ma dama judduwaale ngóora. Musuma am kaa bu mel noonu. Waaye daal nit dina ñëw ni ma man dama am jafe-jafe ci ngóora, Xam naa ko ci pexem alxuraan bu ñuy booleeg ay reen. Xam naa ko ci loo xamante ne dama koy defar. Ndax nag ñaar yi dafa am. Dafa am garabu góor ak garabu sëy. Garabu góor mooy ki nga xamante ni dafa dem ba ay sidditam lâché, nga defal ko garab goo xamante ni da koy maam revitaliser waat. Revitaliser waat mooy da koy naan garab gi dundalaat, tàllalaat ay sidditam, maam régénérer waat ko ba sidit ji beesaat pul, ba xam ne moom dina mën a doxaat ak moom ab diir. Léegi nag loolu bokkut ak garab bi nga xamante ne mooy garabu sëy, ndax bu dee garabu sëy la, Pape, day nekk garab goo xamante ne maanaam da ngay soxla sëy tey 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 rek nga utiliser ko, naan ko, boo paree bu subaa nga naanaat. Loolu am na, ñaar yooyu daa am. Waaw, dafa baax trop ñu koy ràññee. Garabu góor mooy li nga xamante ni maanaam ku góor ki da koy jëlaat, ndax dafa am benn mag bu mës a waxal, mu ne ma ñun bañ nekkee, bañ gënee nekk ndaw, dañ daan am sunu ndaa yoo xam ne moom lañ daan teg ci biir sunuy néeg. Da nga daan gis ci ndaa yooyu ñu daan teg, dañ daan jël ay reen, ay reen yu sew, jël ay reen yu bare, ay reen yu bare yu sew, moom lañ daan jël, bu ñu jëlee di ko sànni ci ndaal yi, mu wañ ci saf lool. Moom lañ daan jël di ko naan, di ko faral di ko naan lu bari. Waaye lépp loo gis rek, xam nga, xam-xam la, luñ lay xamal la, nga xam ko, xam nañ koy defee.
Waaw sang bi, loolu am na solo. Xam naa dinañ fi ñëwaat gën a yeggali waxtaan bi, ndax xam naa ne dootuñu fi géej, parce que gars yi soxla nañ la lool. Ñu bëggoon xam exactement lan ngay tëjee émission bi.
Waaw Pape, li may tëjee émission bi mooy damay woowaat nit ñi ci nañ gën a delloo seen xel ci Yàlla, te na nit ñi delloowaat seen xel ci Yàlla te na ci njub. Ndax Pape, ñàkk kersa, yaa ngi ma doon wax ni ma mbiru muslaay sànq, ñàkk kersa baaxul. Te léegi ndaw tey dañu ñàkk kersa, Pape. Te boo koo gis mu bari bàkkaar lool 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 lool, dafay ñàkk kersa. Te jamono ji toll na jamono joo xamante ni li Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, ñeen sang leen réew mi balaa maanaam ñuy sang ñi fi nekk. Te gis nga léegi jamono yi, gis nga yii xew léegi, da nga naan si ban Sénégal lañ nekk. Ndax boo xoolee léegi yu bari dañ ko bàyyi, Pape. Lu bari lu mag ñi daan utiliser, lu bari lu mag ñi daan doxale, dañ koo bàyyi. Te yooyu mooy teggin. Teggin ci la lépp nekk. May waxaat nit ñi nañ delloowaat seen xel ci Yàlla te jubluwaat Yàlla. Ndax dañuy wax ni ñett yi la nit war a nekk, war a am ci moom, mooy xam si li nga bokk, ci liñ la boole ak lu sa yoon nekkut. Ñu ni nga xaajaat sa jëmm ñett, da nga jox bii Yàlla, bii nga jox ko sa bopp, bii nga jox ko nit ñi. Yàlla lim moom delloo ko ba mu mat. Soo ko defulee, ci fitna ngay dëkk, ci dang-dang ngay dëkk, te pertement rek nga ci am. Man daal sama dernier kàddu mooy maa ngi ñaaxaat nit ñi ñu delluwaat seen xel ci Yàlla, te di tuubaat, te defaraat jikko yi tamit, te bàyyi gënalante bi tamit. Ndax maanaam nit tey dina xool moroomu nitam. Xam nga Pape, léegi nga baal ma sax, nit a ngi jël mooy Yàlla yombal ko lool, jël fen yombal ko lool, te fekk na pourtant fen moo gën a garaaw mooy Yàlla. Te léegi da ngay gis nit ko xam ne day taxaw fen, day taxaw nii di fen, di fen nii, gëm fenam bi muy fen. Da ngay gis ko xam ne day taxaw nii di fen, li muy wax nii ba pare gëm ko. Na nit ñi moytu fen, na nit ñi moytu di toroxal moroomu nitam, na nit moytu di piétiner moroomu nitam. Yooyu buñ ko bàyyee, incha Allah fu ñu bëgg a yegg daañu fa yegg. Ndax Sénégal gi kat suñu boom defal nañ ci kilifa yu baax yëpp a ngi fi. Sëñ Tuubaa ngi fi, maam Limaamu Laay ngi fi, maam Alaaji Maalik ak kilifa yëpp ñu ngi fi. Te li fi newoon démb ba tey mi ngi fi, ba tey mi ngi fi. Lu ñu wax nag nii jamono dafa soppeeku, jamono soppeekuwul. Jant ba fa mu daan sooyee fa lay sowee, fa muy jógee fa lay jógee, waaye jikko yi ñoo changé. Ñuy ñaanalaat ñëpp jàmm, di ñaanal Yàlla defal ñu, sàmm ñu ci musiba ak balaa, musul ñu ci lépp luy musiba ak balaa, suturaal ñu àdduna, suturaal ñu alaaxira. Di ñaan ni jaamu Yàlla jafe Yàlla nañu yomb, ni mooy Yàlla yombee Yàlla nañu jafe. May ñaanal Sénégal ak bépp réewu jullit, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Ñi amul lu ñu xéewaloo, Yàlla leen ko Yàlla yombalal ci barke Yonent bi salaatu wasalaam, barke borom Tuubaa. Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf Pape, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax.